Moustapha, naka nga gisee réew mi? Comme que des fois artistes yi, dëgg la ñu ngi ci art bi, mais tamit ay doomu aadama lañ. Dañoo yor ay carte. Élection yi day taxaw, dinañ voter. Naka nga gisee réew mi? Réew mi mu ngi dox wala dafay raam?
Waa réew mi mi ngi dox, mi ngi dox, mi ngi dox ci yenn côté yi, parce que lépp mënut a dox. Am na yuy dox, am na yu doxul. Mais man li may jàngat ci réew mi saa bu ne, damay gis ni léegi acteurs politiciens yi nga xam ñoom ñooy politique, dafa mel ni léegi ay acteurs culturels lañu. Ñu changer rôle, ndax man tey damay jouer lii, bu subaa ma jouer lii, gannaaw subaa man léegi dafa dem ba mujj gi man conviction ak vision ak volonté yi ñu doon wax ak yooyu dafa mel ni léegi amatul. Léegi daal dafa ne da lay neex nga verte tey, bu subaa nga jaune, gannaaw subaa nga rouge. Comprendre nga? Ba pare tamit ñoom acteurs politiciens yi tamit ñu ngi indil militants yi seen ay militants problème. Parce que militant bi day ñëw engagé wu ak ngëm, woo waa koñ bi ñëpp ñëw, ñu waxtaan, wax dëgg, mu wax dëggam, wax vision am, ndax tat wutu ci dara lu dul élection bi rek. Bu élection bi jeexam mu dem bàyyi kooku waa koñ bi. Loolu da ngay indi ay problème. Il faut ñu bàyyi daal. Man nu ma gisee réew mi daal mooy suñu leader yi daal seen soppiku daa bare léegi, ji koy kàkkataar gi daal daa bari, te loolu tant que mi ngi bare rek réew mi pour mu dox day jafe. Foo kenn ku ne gëm li nga gëm, jàpp li nga jàpp te liggéey te Yàlla tax. Comprendre nga? Bañ a liggéey ngir sa poche. Boo liggéey te Yàlla tax rek ngir réew mi rek, ëllëg li ñuy way ay Nelson Mandela ak ñeneen ñeneen ñu way la ko rek. Ah, mais bu dee ay milliards a tax ngay liggéey, xaalis boo def sa poche rek, après benn instant soo paree fàtte nan la. Am na ministre yoo xam jamonoy Abdou Diouf wala jamonoy Abdoulaye bi nu wàccee lan leen fàtte, kenn waxatul seeni wax. Parce que ñëwuñu woon pour réew mi, dañu ñëwoon pour pouvoir. Après bi mu jeexee jeex na. Te loolu baaxul ci acteur boo xam ne développement nga ngay yëngu. Da nga war di jàpp di doxal loo xam ne ëllëg boo fi jógee nga bàyyi fi dara, ñeneen ñu topp ko. Réew mi daal xaw na kii tuuti nag, mais nuy Marème Faye Sall, Macky Sall yore ñu wax leen ñu gën a góorgóorlu. Macky man dafa ma war a woo sax, ndax am naa xalaat ci réew mi, ndax bëgg naa mu jëm kanam. En plus tamit sama projet bi gën a fonk bi ma gën a fonk nag ci samay projet yi mooy sama fondation bi nga xam dama ko am, muy fondation Tafa Touré, fondation Tons au service des enfants. Fondation boobu noonu ci laa gën a liggéey nag, ci laay gën a sonn, ci laay gën a dox ci jamono yii, ndax xale yi bëgg nu bëgg, kon foog ñu taxawu leen. Fondation bi ci maa ngi ci woow ñëpp, képp koo xam ni am nga cofeel ci ndaw ñi rek nga ñëw ñoo àndandoo taxawal jàppale xale yi. Vraiment projet yooyu daal lu ne ak xanaa jàppale waajur yi, yóbbu leen màkk, ah yóbbu màkk waajur yi, yooyu ci projet yi la bokk, ah tabax kër yi, jàppale famille xeet yi néew di doole yi, yooyu yëpp ci projet yi la bokk vraiment. Mais yi ci gën a fës daal mooy fondation bi ak label de production bi nga xam ne bëgg naa ko ci kàttanu Yàlla, di gaay woo gaay ñëpp ñëw jàppale ma ci, parce que yombul tamit, yombul.